Amatul 2 heures. Dama da yaasa kanja kecax gerte tuufe nambe acake brochette pigeon sebo peton amatul ndax weeru koor. Raja dikk na, Raja ñëw na. Yéen jàpp leen daxu ko Raja ci Fekh TV, ci digg bi, ci kaw, ci suuf, ci côté bi, ci digg bi. Raja dikk na, yéen ñëw ngeen xulli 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 xulli, yéen ubbi leen seen bët yi te xulli ma ci digg bi. Ayca ayca, buñ duggee ci digg bi, ci côté bi, ci côté bi, ah, Raja dikk na. Bu ko defee dañuy dem fee ci géej ga, fa nga xamante ni fa la ñuy di daaxee koor, élèves yi, agresseurs yi, saay-saay yi, mécaniciens yi, maçon yi, nit ñi ñëpp ñu ngi géej ba, fa la ñuy nekk di dàq koor, nekk ci biir nag di sangu. Man bu doon sa deux pièces dañuy sol ak trois pièces boobu dàq koor dara nekku si. Mais da ngay gis kuy dugg di woddu ak sër. Waa géej kan moo fay sangoo ak sër ak ay garaamu? Nañ ko def mu naturel, ah, sensation yi naturel, lépp naturel, te bàyyi leen di sangu, di dugg di taxaw si tefes bi. Di leen dugg ba si biir géej bi ngeen lab. Boo leen labee, parce que ku dee ci ndox, boo dee directement àjjana nga jëm. Dinañ dugg ba ci biir ndox bi, parce que géeju géejuwaay bi fii moom daa am requin. Kon moom ba ma doon sangu, requin bi màtt na ma sax, mais ba tey daggul. Sëñ Mamour Mbacke ndeysaan wax na ci lu am solo, mooy dàq koor gi. Ni ñuy dàqee koor, dem si géej bu dee paa yi, suñu paawu koñ moom, paa yu sadik, paa yu am éducation, paa yu waane, paa yu bànni ñoo fa nekk. Dañuy dem seen carte lañu yor de, ne yee dañuy dem yee suba ñu carte. Te Serigne Mamour wax na ci lu am solo, nee nañ ni ñu dàqee koor ci àdduna bi nañ ko bàyyi te indi beneen méthode dàq koor. Dàq koor, jàppal ba seenu toog jàng sa alxuraan, loolu dàq koor la. Génn asaka dàq koor la. Wante nekk fii di rido, man tudd sa bopp, nekk fii di rido, ah, dàq koor bu bon yi noonu di rey nit sa moom baax na moom. Dàq koor bu baax na, da si am jaam saaga nit, dàq koor bu baax la. Ku la romb nga bañ ko ndax sa xol bi day bon a bon too ñu bàyyi yooyu. Allo allo, naa su la nekk loo bëgg gañe si gañaay. Waaw, mango am na fii daal, tamit am na fii yi daal Lac de Guiers xaw ma ëmb seen da kaa fàtte, da kaa fàtte si làmb ja. Waaw, d'accord, di tax yaa ngi fii, kër yaa ngi fi. Waaw, incha Allah di leen xaar. Kenn sama xel daa dem ci Lac de Guiers moom si bëre booy bi nii lay def nii. Lac bi ngay bëre dafa neex. Ah, tarkala masala, sama sponsor du ma mos a wét xar boo waaj daa dem publicité ñëwaat. Wooy Yasa domoda kanja paila ginaar ceebu jën amatul 2 heures.
Yow maa li jàmm la. Man diw bu du diw jinne diwoo naa ko. Ñoom rek mu yàgg bi sax laal naa ko. Mais mënuma ci dara. Sama teebee ngi mel ne mbaxalu dëxin. Wala lan moo ciy pexe?
Woo pexe baa nii, lii mooy Charbon White. Il lutte contre les impuretés de la visage, des peau grasse, taches anti-taches, hyperdépigmentation, 100% naturel, efficace pour dès le premier soir et ou le premier jour. Tey nii Charbon White, da ngay bàyyi xeesal bi, bàyyi leen xeesal bi ngeen di bàyyi, xeesal bi ngeen di bàyyi, bàyyi xeesal bi. Yabal.
Élèves yi rus leen ma. Ay ca ay ca ñëwaat leen, woote leen si 88 621 481 bi ngeen gañe lu yaa ñi bu baaxee si man la, bu waree si yéen la. Wasalaam.